Adama, sëriñ bi ci boppam moo nu wax ne bi ma wootee moo njëkk a ñëw jox ma boppam, jaayanteeg Sëriñ Touba. Ba sax bu ñuy waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall, faw nu tudd maam Cheikh Adama Gueye. Waaye ci biir xasida yooyu nga xam ne moom lay jàng, da ngay yëg ci biir harmonie bi, maanaam air bi, da ngay yëg ki koy jàng bëgg gi mu bëggee xasida yi. Xam nga invité naa ko, yaakaar naa ci safar gi la xaw ma, ci safar gi, mu ne man sama bàyyi ma tudd Sëñ Tuubaa la ma tudde. Maanaam loolu tiitar la daal. Maanaam dafa mel ni boobu sax dafa ñu doon noggutu daal di mooy man Sëñ Tuubaa lañ ma tudde direct, amul jàdd, amul kii, sama bàyyi ma tudd Sëñ Tuubaa la ma tudde. Macha Allah, muy lu neex. Yaakaar naa loolu di nga ci ñëw sax ci ay témoignages yoo xam ne dafay jëm ci moom taxawaayam. Waaye xaside yi, borom nee na fi ma ko doon binde, ku ñu fa yóbbu woon xel mu dal moo binde sax doo ko am, donte bokkut ak nit ñi nu ñuy binde, ndax moom ay mbindam lu ñuy toxal la, loo xam ne balaa wàcc ci kaw suuf sama borom nangu na ko ba noppi. Fam koy jële itam ku dul moom mënoo ko faa jële, ndax moo tax xel xalaatul sax nga nekk ci àddina naan dictionnaire beeg maanaam xarut beeg bayaan beeg fii dafa def nii nangam nangam ci gono yoo xam ne ginnaaw barki démb la ñu juddu, dañoo bokkul fa nga xam ne nii ida katabtu aw xaratu xarfa xuztu munan tudaw daakal xarfa, loolu la wax. Xaside yi ak dimension bi nekk, sëñ Saliou.
Waaw, jërëjëf sëñ Amidoune. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni ku ko jëfal ku mu mën a doon, faw mu feeñ ci saw askan, ndax ngërëmam du luy raaf. Sëñ Tuubaa du sanc di toxu, du taa di ngiis.
Déedéet.
Moo tax jëfal koo gën a woom jëfal ku mu mën a doon. Li nga wax ci Seex Aadama, te buñ koy tudd tudd Seex Aadama, moom sëñ Xaadim rek doy na. Seex Aadama daa bu fekkee damay wax pour xale yi comprendre, dafa décoder sëñ Touba te yoonu murit xewul.
Dafa décoder sëñ Touba
te yoonu murit xewul. Bi muy nekk ci daara yi sëñ Mbàkke Moor, moom Seex Aadama dafa am jamono bër am mu dellu mbaabu. Ci jamono boobu sëñ Touba sëñ Mbàkke Moor yónni ko Ndar. Boobu sëñ Mbàkke Moor Anta Sali fi.
Waaw.
Mu taamu ànd ak Seex Aadama, tax mu dem mbaabu woo Seex Aadama ànd ak moom dem. Seex Aadama gunge ko, moo ko gunge ca booba. Kon ba muy nangul sëñ Tuubaa yoonu murit xewul. Seen yoon woowa yu bari xew na ci. Yu bare bare bari xew na ci gannaaw bi. Waaye décodé boobu mu ko décodé moo waral ñuy dox ba bis rek mu génn ni saafaxani rasulullahi bi xawli rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat. Cheikh Adama joxe boppam parce que moom nanguloon na sëñ bi te loolu xewul. Moom nag souvent ñu bari duñ koy waxtaanee ndax dafa teel a dem.
Maam Cheikh Adama.
Waaw, ci ginnaaw sëñ bi la dem. Sëñ bi daa dem géej, mu dem ñu denc ko Mbàkke Kajoor. Cheikh ma baabu moo boole ab kaamil la ko leetar yónnee ko borom Touba, tàgg ko Cheikh Adama. Waaye sëñ Touba moom dara réeru ko ci kenn ku mu mën a doon.
Déedéet.
Rawatina koo jox sa bopp. Mu wax ni moo ma njëkk a jox boppam, moo njëkk a jaayanteeg man ci bi ma wootee. Mu ne bu ñu nee mooy sa maam rek doy na. Xasida yi nag di liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Seex Ahmadou Bamba. Sëñ Touba liggéey bi ngay dégg mu koy tudd, saa bu tuddee xidmat yi na nga xam ne xasida yi lay wax. Te lu koy firndeel mooy aqdimuhu ila duxulil daaril xaraari wal muna Daa di wax ni man zanna annahu yakunu abada murdihu bi ma ka xidmati bada fa garrahu dalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bihi.
janna xaraari wal minna. Xalaalu.
Lu mu ci teg pour nga xam ni mooy liggéey bi, madahtuhu. Tagg wi mooy liggéey bi. Madahtuhu xablu la daa, madahtuhu madhan la daa, madahtuhu inda unaasin. Dégg nga lim ci teg, min nii ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatuhu. Bàyyi ko na ci man Ahmadou Mbakke jëm ci Sayyiduna Muhammad, liggéey boo xamante si nii day tafu ca xabrub njool Màkka ba keroog yowmal xiyaam, ilal xiyaami uzimat. Kon liggéeyu sëñ bi mooy xaside yi. Dama mas a wax ci benn seen télévision, ma ni bu fekkoon tubaab bi dafa war a gañe Guerre bi ci diggam ak borom Touba, Yàlla da koy xiir mu nangu këyit yi xalima yi.
Bu fekkoon tubaab bi.
Bu fekkoon tubaab bi dafa war a gañe guerre bi.
Waaw.
Digganteem ak borom Touba.
Waaw.
Yàlla da koy xiir mu nangu xalima yi ak daaji.
Danger bi ci xalima yi la ne.
Waaw, affaire bi foofu la nekk, fa la jaar raw. Mboolem gaa yu baax yi, seen yoon yi ñu jaaroon mu doon ay escalier ci ñoom ñu demee ko ci seen borom. Cheikh Ahmadou Bamba ci tagg yonent bi la ko Yàlla defalee ascenseur.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gaa yu baax yëpp escalier bu jëm ci seen borom lañ yoroon. Sëñ Tuubaa fi mu toog di tagg yonent bi la ko Yàlla defal ascenseur. Ku ne xam nga na ni ascenseur du moroomu escalier.
Déedéet.
Gaa yu baax yi escalier lañ yoroon jëm ci Yàlla.
Waaw.
Cheikh Ahmadou Bamba ca punu barab di tagg Sayyiduna Muhammad, Yàlla taxañal ko seen yoon ya. Mu ni tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaahihi wali qad xadaal haajaati bi rawdi wal basti.
Waaw.
Li nga doon wax léegi, benn bayit rek bu Sëñ Tubaa wax, te ñun lu dul Alxuraan du xaddis, waxi Sëñ Tubaa ko gën a wér ci ñun.
Dëgg la.
Ma wax ni Yàlla moo fekk sama xalima ci njuumte. Kuñ war a seeti la mu defoon, day fekk muy bokk ci ñiy juum. Sëñ Tubaa bu téye woon xalima ci loxoom, xalima gi nar a juum, Yàllaay téew ak jubbanti. Sëñ Tuubaa mbindam du am juumte, moo ni yaqi xilaamiyal xata wa sahwa baaxin kafaaniyal ida wa lahwa.
Maa la ko Déedéet.
Sëñ Tuubaa du koy juum. Du ku ñuy linkaarit. Dafa wax ni su may bind arasi sama borom ji day baj baji. Malaaka yi di sabbal seen borom. Iza katabtu tazza arsul baaqi wa sabbahat malaiku tibaaxi. Daa di wax ni lisaanu sikri wa sukri rafaxa lil arsi wal kursi nuuran wafaxa.
Waaw waaw.
Waaye li ma soxla mooy lu bii mu nawarun bi nuuril wax yi. Koo xamante ni leer nga doon jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, daan wax yu képp ku fi mas a jaar, moo wàcc ci sa dënn, leer googu wàcc ci sa dënn. Waaye loo wax mën nañ koo jàppe, mën nañ koo dégg sax la Yàlla waxoon ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sëñ Tuubaa mu ni lubbi mu nawwarun bi nuuril wahyi wa qaada li xayra ulumil muhyi. Ngën ji xam-xam Yàlla teg na ko sama loxo, moo matal na ma ko. Fi ñu mën a xoole ba xam mbind, mbaa ñu contesté ko, mbaa ñu seet luñ ciy linkaar wala luñ ciy defaraat, Sëñ Tuubaa nee na yooyu Yàllaa ko sëmbërtël boole jox ma ma téye. Annahwu wala aruudu wal bayaanu lii sulibat. Kon côté boobu man duma ci commentaire sax, ndax ñun lu dul Alxuraan du xaddis, mbindum Sëñ Tuubaa mee ko gën a wér ci ñun.
Mënu ko gënal.
Waaw, moo ko gën a wér ci ñun.
Waaw.
Te moo ko gën a wér, ah, parce que Cheikh Amadou Bamba moo waxal boppam ni sama mbind mi maa ngi ko toxale ca alluway seen borom. Ñi gën a gàttu alluwa ci l'islam bi jàng nañu la qur'anun majidun fi lawhin mahfuzin. Sëñ Tuubaa wax ni aktubu naaxilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Aktubu naaxilan min lawhihil xafis kitaabati min lawhi rabbi tunqalu. Koo xam ne mbindam ci alluway mahfuz la bàyyi ko, ku sa bët rombut asamaan su njëkk sii waroo cee xalaat.
Maa la ko wax, dëgg la.
Kay toxale ci alluway mahfuz te dafa wax ne lu ma bind ngeen gis ko, Yàlla nangu na ko. Li ngeen gisul te ma ñaan ko Yàlla ci sama xol, Yàlla nangu na ko. Lu ngeen teg bët, Yàlla nangu na ko. Fi mu toll wajal yeeg ijaal yi, léeg-léeg nga dégg sax koo xam ne ab murit la de, nee na naan la Sëñ Tuubaa kat da doon ñaan rek, Yàlla bu ko neexee nangu, bu ko neexee bañ.
Waaw.
Déedéet.
Dañoo dof.
Yàlla mi nga xam ne bu ko neexee nangu, bu ko neexee bañ, moom Yàlla moomu moo nangu lépp lu borom Tuubaa ñaan.
Wéeru ju de. Maa la ko wax.
Comme bu ko neexee nangu, bu ko neexee bañ, Yàlla la neex mu nangu lépp lu ko borom Tuubaa ñaan. Xam nga Yàlla bu ko neexee nangu, bu ko neexee bañ. Wa yafalu llaahu maa yashaau la Yàlla wax. Yàlla wax wa yafalu llaahu maa yashaau. Sëñ Tuubaa ni yaquudu lil akramu maa ashaau li annahu yafalu maa yashaau.
Kese.
Waaw, Yàlla ku libre la, Yàlla ku libre la. Wa yafalu llaahu maa yashaau la wax. Lu ma neex man seen borom dinaa ko def. Cheikh Ahmadou Bamba topp ko ba mu ni ko Ahmadou Bamba loo bëgg dinaa ko def.
Waaye ndaw Samb.
Mu ni yaquudu lil akramu ma ashaa'u. Ñu ni ko lu tax? Mu ni li annahu yafalu ma yashaa'u. Mooy kii def lu ko neex, da koo neex, lu ma neexati mu def ko. Wax ni madaliyal baaxi bi jaahi raaqi maa rumtu bil qalbi wa bil arwaax. Lu ngeen gis ma ñaan ko Yàlla, ngeen teg ci seen bët awraax ci kaw fëy yi, na ngeen xam ni Yàlla nangu na ko, waaye nangu na li ma ko ñaan ci sama xol te gisu leen ko. Wax feneen ni malakani dunya uxra lahu suuli wala ilaha illallah. Xasida yi lu ngeen ci dajeel Sëñ Tuubaa ñaan ko Yàlla, na ngeen xam ni Yàlla may na ko. Te damay faral di wax ni ci xasida yi, damay faral di wax ni est-ce que Cheikh Ahmadou Bamba ñi ko jiitu woon tey ay gaa yu baax, seen xel daa dajuloon lim mën a ñaan Yàlla, wala bi ko seen xel dajee dañoo amuloon fit wi seen digg ak seen borom? Sëñ Tuubaa dafa dem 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 ba xam ne Yàlla lu dul di Yàlla mën na koo maye, mu koy ñaan lu dul di Yàlla. Ndax dégg nga ma?
Maa la dégg bu baax.
Waaw. Sëñ Tuubaa moo respecté borom bi, maanaam daa xam ni kii lu dul di Yàlla mën na koo maye, mu koy ñaan lu dul di Yàlla. Xam nga tiim ay feggu di dawal sa xalima ba mu yàgg, nga ni sa borom mbind mi na tolloog yonent yi nga bind yëpp daraja, moom laa lay ñaan mu tolloog yonent yi nga bind yëpp daraja. Ij'al kitaabati ka kulli mursali. Loolu xel mën na koo daj sax te fit du ko ñemee ñaan. Waaye ki décodé borom bi, décodé gu toll ni xam ni kii lu dul Yàlla mën na koo maye, moo tax mu koy ñaan lu dul Yàlla, parce que Yàlla bala nga koo ñaan dëgg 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 dëgg, da ngaa war a fexe ba jubóog moom. Waaw, ab ñaankat daa war a fexe ba jubóog Yàlla. Sëñ Tuubaa daa fexe ba jubóog boromam, ba boromam ni ko Ahmadou Bamba sama xarit nga, te xarit di sañ ci alali xarit ba dara, mu tàmbali koo ñaan. Ndax dégg nga ma?
Waaw, maa la dégg.
Waaw, xarit day sañ ci alali xarit ba dara, bi ko Yàlla nee sama xarit nga, la ko tàmbalee ñaan, di ko ñaan lu dul di Yàlla. Tim mbind ba mu yàgg rek ni ko na nga ko def mu yor dara jay sa yonent yëpp, yow mi ma jox seenu fay. Waaye nag soo déggee ijaal kitaabati ka kulli mursali nga bëgg a tiit, mu ne ko yaa man wahabtali ujura rusuli, dootoo tiit. Xam nga lu yaa man wahabtali ujura rusuli, yow mi nga xam ne yaa ma jox fayug yonent yëpp.
La ilaha illallah.
Kon mbindum Sëñ Tuubaa noonu la toll. Ma wax ni musu la def lu nit man.
Déedéet.
Musuñ koo teg lu nit attan. Kon luñ ko mas a teg kéemtaan la, lu mu mas a def kéemtaan la, mu jël yooyu yëpp takk teg nee ni sama mbinday sama kéemaan. Kon nañ xool mbind mi. Mus la def lu nit man, musuñ koo teg lu nit attan. Lu mu mas a def doomu aadama lott na ci. Luñ ko mas a teg nit kuñ ko teg nga dee. Kon lu mu def te ñëpp lott ci kéemaan la. Luñ ko teg te kuñ ko teg nga dee, ñu ko koy teg muy gën a dund kéemaan la. Waaye moom nee na du kéemaan ci moom. Ñu ni ko luy kéemaan ci yow? Mu ni sama mbind mi. Mais d'accord, Sëñ Tuubaa bu fekkoon ni 75 ans yi mu fi def day julli di bind, di julli di bind, lim bind logiqueul, xajul ci dunduk doomu aadama.
Déedéet.
Bu libre woon, libre, mësta nekk ci loxo tubaab bi, musta ànd ak moom ci xat-xat yi mu ànd. Benn xat-xat Sëñ Tuubaa amu ko lu dul di julli bind, julli bind, julli bind. Waruñ koo mën a waxal 7 tonnes 500. Écrivain yi ñuy coow ci àdduna yëpp, gisoo ci ko am 20 kilos.
Wax dëgg.
Àdduna bépp nag, fu ne nit ñaa ngi fay tudd tubaab naan écrivain la, lii la bind, lii la bind, kenn lañ ci dul génneel 20 kilos yu mu bind. Yow ñu lay waxal 7 tonnes 500 ak li nga sànni ci géej gi, te nga ni Yàlla nangu na lépp. Mbindam mii lañ war a fonk. Maam Sara Fall nag dafa wax ne addoom xasida yi mooy mbindum, mooy tànki sëriñ bi. Daan te ay tànk doom ku ko topp boo dëppul di nga mas a jot jëmm.
Kon de la sëñ Moussa wax garaaw na. Sëriñ Bamba du seen màppandoo.
Du seen Na ngeen déglu mbindam mii borom aras maas.
Du seen maas. Borom aras maas nag moo
Loolu Cheikh Ibra Fall wax na ko de. Maam Cheikh wax na lu niroog loolu. Li mu wax daa niroog loolu. Dafa am ku yor xasida janoog moom, nuyoo ba noppi, mu laaj ko li nga yor lu mu doon, mu ko xasida la gu borom Tuubaa bind. Maam Cheikh Ibra Fall ñaan ko ngir jàng ci dara, mu jox ko maam Cheikh. Maam Cheikh ubbi jàng ba yàgg def nii fóon delloo ko, mu téye. Maam Cheikh téye ci cat li bala moo bàyyi, ni ko na nga ko fonk, mook alxuraan a bokk fun bawoo te moo fa mujj a bawoo.
Cheikh Ibrahima ngoog.
Waaw, mook alxuraan a bokk fu nu bawoo te moo fa mujj a bawoo. Mooy kitaabati min lawxi rabbi tun xalu la quraanun majidun fii lawxin Kon ñoo bokk fu nu bawoo te moo fa mujj a bawoo.
mahfuz.
Yooyu nag la ñu gaa yi di tere. Boo ko waxee bu subaa ñu croix la. Waaye maa ngi lay waatal ci Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ku mu mën a doon ci ñii ñun ñii di waxtaane borom Touba, croix yi ñu lay croix bu taxee nga bàyyi waxtaane kéemaani borom Touba yi, doos gor doob jullit. Barke Xaadim, bu yeboo nga bàyyi koo waxtaane sax. Boo ko waxee tey bu subaa ñu croix la. Kéemaani Sëñ Touba yi dañ koy wax ba addunay tukki.
Barke borom Tuubaa, ndax deful lu góor mës a def. Te ku dul Sayyiduna Muhammad yaa ngi fii ci moom. Waxoon naa la ko fii ci sa benn émission ni la ku dul yonent bi yaa ngi fii ci Sëñ Tuubaa. Fii nga ko féete. Nee na maa leen raw, maa leen jiitu, maa nga ci seen kanam. Yàlla seede ni ku dul njool Màkka maa ko ko gënal. Sahida lii laahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab. Boo ko waxee bu subaa suñ borom xam-xami Sénégal yi naan saaba yee gën ginnaaw Rasulullah, saaba yee gën. Sëñ Tuubaa ni xawaytu maa hawaahu saabiquuna, saaba yee moom wa saabiquuna saabiquuna ulaykal muqarrabuuna. Mu ne xawaytu maa hawaahu saabiquuna wa jaani qawmun murafiquuna. Qawmun murafiquuna ci la Cheikh Ibra Fall ak Ceerno ak sëñ Gaawaan ak sëñ Daaru Asan Njaay ak sëñ Modou Fadiama Ñang ak Cheikh Issa Diène ak gaa yu baax yooyu ngay dégg ci la nu bokk. Te kenn ku ne ci ñoom boo sumee mbubum saaba solal ko mu jot ko. Dafa mujj defar ñu mel ni saaba yi. Waaw, tolloowul ak saaba yi ran, dafa defar ñu mel ni ñoom. Fañ jaar laa jaar, waaye wa jaani qawmun murafiquuna wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska. Cheikh Ibra Faati lu saxaaba tafu tafu ci Sayyiduna Muhammad, boo ko solalee mbubbam mu jot ko. Boo solalee mbubbum Babacar Maam Cerno mu jot ko de, waaye boo solalee mbubbum Omar Cheikh Ibra Fall mu jot ko. Boo solalee mbubbum Ali Sëñ Masamba Mbakke mu jot ko. Mooy wa jaani qawmun murafiquuna. Ñi mu defar nit musta defar ñu mel ni saaba ya. Sëñ Tuubaa rek moo mas a am mbooloo mu mel ni mii mu am gannaaw Sayyiduna Muhammad. Yonent bi rek fi amoon mbooloo moo xam ne kenn ku ne sa moroom la gënal sa bopp. Bu ñu laajee sa alal nga miraasu, bu ñu laajee ci Yàlla alal nga miraasu ba mu jeex. Kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp. Bu dee ci Yàlla jotee nga ne say soxna firiku leen, ñett yi yonent bee ko mas a am ci àdduna, Sëñ Tuubaa ko amaat. Keneen ku mu mën a doon defaru nga ba baax, waaye defar ñu mel ni yow amul. Sëñ Tuubaa nag ku mas a jàpp ba bàyyi la am Ahmadou Bamba nga ci bëgg Yàlla, bu ñu la nee kaay dee ci Yàlla tey nga dee. Ku mas a jàpp ba ni la jërëjëf, sa borom nee na gërëm na la, am Ahmadou Bamba la lay transformé. Bu faatu ci Yàlla taxawee tey nga faatu tey. Kookoy borom Tuubaa, noonu la toll. Xasida nag benn xisa laa la ciy wax, ndax xam naa ni waxtu wa ma war a waxtaan fa ma jëm war naa jege, waaye lu ndaw rek laa la ciy wax.
Waaw, déet, bala ngaa Bala ngaa tëj xisa bi.
Benn xisa dama lay wax xisa bi. Su ma noppee door a jàll.
Waaw, da ngay jàll, waaw.
Waaw, xisa bi.
Da ngay jàll, mën ngaa wax xisa bi.
Xisa bi.
Waaw.
Dañu wax ni moom moomee nga xam ne mooy dimbali jaam ñi tey jii ak bu ëllëgee. Moo ni tëll ci njaareem, ku ndaw romb ko, mu koy xool di ko xool di ko xool di ko xool ba koo koy mel ni lu jàdd gistu ko ci saayir. Mu jëlilu ko, ñu dabi kooka bi ñuy yegsi indil ko ko, mu xool ko ba mu yàgg ni ana ku ko jur? Ñu ne ko Mbàkke ci gone Sëñ Issa Diène yi la bokk. Mu ne ko moo ko, mu ne leen moo ko jur wala dañ ko koo jural? Mu ne ko Mbàkke dañ ko koo jural. Mu ni bismillah, daal ni ndax xam ngeen lu tax ma jëlilu ko? Ñu ni ko Mbàkke boo ñu ci dimbalee. Mu ni daf maa romb ma gis ñu tappali waxul xam di ci mbagg mi. Te déggoon nga moo ni woon habli istiqaama xinil malaama hablil karaama ci darajey kooka li waawul xam di keral bi zil liwaay yi mooy lay keral sayyiduna Muhammad bu ëllëgee
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni daf maa romb ma gis ñu tapp li waawul xam di ci mbagg mi. Bala ngeen koo jëli ba ñëw bi ma ko jëliloo laaj naa sama borom. Xam nga sa borom nee na moom bu dul alxuraan ci borom Tuubaa rek nga ko daa déggee.
Maa la ko wax.
Laaj naa sama borom ana lan la war a def moom mi ba li waxul xam di war a nekk ci mbaggam mi. Sa borom, sama borom xamal ma ni xasida yi nga tagg Muhammadu Rasulullahi sama soppe ba ñu koy jàng ci sa kër gi mu koy jéemantu te mënagul moo ko jox daraja ji mu koy jéemantu. Kon ku mën nag noonu fonk ñuy jàng xasaayit.
Dëgg la.
Ngeen baal ma, xam naa mën naa tàggatoo foofu sax.
Dëgg la. Déedéet ba nee nga da ngay jàll, waaye jëwriñ daf ne xaside yi borom même boo koy ñaan bu la wonut li nga koy ñaan mënoo koo ñaan.
Mën a jàll ndax waxtu bi moo ngi sori.
Nee na da ko woon lim ko war a ñaan moom suñu borom ba noppi door ko wax ne ko ñaan.
Waaw déet, parce que li nga xamul noo koy bëggee. Nit du bëgg lu mu xamul. Nit du namu fu mu mësta dem. Koo mësta gis xamuloo ko noo koy namee. Sëñ Tuubaa maanaam li Yàlla am la ko Yàlla jóoral.
Waaw.
Mu gis lépp, Yàlla xamal ko ni loo ma ci ñaan ma may la ko. Mas naa misaale sax ak li mu ñaan Yàlla ñu gis ko moom borom Tuubaa wax ni ni ma leen ko mën a misaale mooy seen borom a ko def ci ndab.
Ni ma Ahmadu yanul, nee na ma yanu. Mu ni ma Ahmadu ngëbal, nee na ma ngëb. Mu ni ma ngëbal ba mu dëgër, nee na ma ngëb ba mu dëgër, mu ni ma ñaan ma ko. Ndax dégg nga wax bi? Moom mas na koo misaale loolu. Mu ne lu ngeen gis ma ñaan ko seen borom, na ngeen xam ni moo moom ni ma leen ko mën a misaale mooy moo ko def ci ndab. Ni ma Ahmadu yenul, nee na ma yanu. Mu ni ma ngëbal, nee na ma ngëb, nee na mu ni ma ngëbal ba mu dëgër, nee na ma ngëb ba mu dëgër, mu ni ma ñaan ma ko. Ñu ne Sëñ Tuubaa demee, lépp lu ngeen gis mu ñaan, lépp lu ngeen gis mu ñaan, Yàlla nangu na ko balaa ñoo judd ñun. Kon ñun buñ fi nekk di xalaat sax kuy linkaar, man am na ñoo xam ne def temps ci ñoom di xalaat yooyu, pour man daf may sonal te daf may guddeel ci sëñ bi, parce que damay bëgg a xalaat lii ñëwaat lii, te kii moom gëm nañ ko ba noppi. Ñun borom xaftaan yu gàtt yi gëm nañ ko ba noppi. Góor gi wàccoon ci kaw océan Atlantique, kooku kenn musula mel ni moom ba mu ñëwagul. Bi mu fi bàyyi ko ba keroog ñuy lem asamaan seeg suuf si, bu àdduna mii waxoon ni dina andi ku mel ni moom, kàcc na. Sëñ Tuubaa keneen dootu mel ni moom. Bu kenn doon mel ni moom, doomam yi mel ni moom, te doom ju nekk bëggul muy bàyyi ab sang la ko def. Te góor Yàlla lu mu màgg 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 màgg, bu juróon benn doomu borom Tuubaa mooy woowaa penc mi leen sama doom jéem a gën. Mu jur leen ñoom ñëpp, kenn nangul muy bàyyi du moroom. Lu fi waaye baax baax, sëñ Murtala la gën. Gaa yu baax yëpp sëñ Murtala leen gën, du seen morom. Te dugg na ci këram ci Bambey, fekk ñu teg photo ku tedd ki, teg photo mu arrièreaat ni bee na dañ kee, kenn warta dend ak moom kii.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Dëgg la, macha Allah. Sëñ Saliou, li nga wax, sëñ Touba rek moo mës a taxaw ne suñu borom li ngay fay say yonent, fay leen ci li nga ma fay. Wal tajzi anil anbiya wa rusula xayran yudimu sukaran waxasala. Na saf suukar nag te na saf lem. Li nga leen war a fay yow, fay leen ci li nga ma fay man.
Ak borom Touba.
Doyatu ci mu ne ko lii may bind di la ko jóor, nangul nga ma ko laataa ma la koy ñaan. Mu mel ni da ko naan pour def prétexte rek, bindal këyit rek, parce que fi ne foo dem yóbbu lettre, dañ lay wax bi defal décharge. Décharge bi nga signé wane ne lettre bi déposé nga ko, waaye prétexte la rek ci bind gi. Waaye moom xam na ni payug li muy bind jot na ko lu jiitu muy tàllal loxoom di ko ñaan. Mu amaat leneen lu neex loo wax, loo xam ne nii c'est que damay déglu ay waxtaan yoo xam ne gars yi yenn saa yi am na ñu bokk ci suñu biir sax naan gaa ñi dañ koy tuumaal Yàlla ak dugg na fii génn fii. Maanaam problème ñun soxlaawuñ ko ñuy décortiquer sëriñ bi ak ko ñu koy wooyee falal di ñu ko defal nit, parce que ñun xam nañ ne lim fi muy féete moom loola nit mënulu ko morom, loola leneen la. Sëñ Tuubaa yenn saa yi nga toll foo xam ne saw fit di tëf tëfi, mu fekk la foo xam ne di nga xam ne du nit a la wallu, su doon nit mu yéex wala balaa egg si nga dee. Waaye moom balaa muy ñëw day fekk ba ngay mel ni ku jonk naay, ku liñ naan ku samp ku yeew gaynde ni ko ceddo di waxe, moom ci lay ñëw mën a régler say affaire. Moo tax gaa ñi di ñu ko defal nit yenn saa yi sax nga gis ci gaa yi baax yi ndeysaan ñuy waxtaan, xëy na ñoom parce que xam-xam ak science daf ñoo sonal ak intellectuellement yooyu yëpp, panel yi lii ñu dal yëpp looloo ñu ko teg.
Wax naa la samedi ji weesu, dama laa wax samedi ji weesu, sëñ am ni la Kilifa gu mag ga ba mu yónnee dongoom ba, xam naa turam, Sénégal a bëri polémique léegi.
moo ñu sonal.
Ba mu yónnee dongoom ba ci maam Cheikh Ibra Fall, jox ko ngisel xaalis, ni ko boo demee nee ko mu wax ma nu nuy def ba doon murid saadix. Xanaa bi mu joxee maam Cheikh Fall ngiseli dongo bi, wax ko ni sëñ diw ma yónni, nee na nga wax ko nu muy def ba doon murid saadix. Dane ko hee, demal ni diw fóore du doon murid saadix, ndax loo ko wax mu seet ko ci kayit yi. Xam nga mag ñi dañoo patient. Nett naa la ko fii samedi ji weesu, waaw. Mag ñi dañoo patient. Mu toog ba déwén ca waxtu woowa.
Affaire bi amul xalaat.
At ma delsi, mu jëlaat lu ëpp la mu jëloon defaat ci ngise, joxaat ko kam ko joxoon, ni ko demal neel Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, mbindum daaw ma mokk na, mu wax ma nuy def ba doon murid saadix.
Maa la ko wax.
Kooka dellu si ñëwaat ci jotaayu maam Cheikh Fall, fexe ba nuyoog moom, mu fay ko, mu ni ko bismillah, maam Cheikh teye hadiya ji. Mu ni ko sëñ diwa ma yónni, nee na mbindum daaw ma mokk na, nga wax ko nu muy def ba doon murid saadix. Pour nga comprendre ni xafistuma sinat ani dafatiri dëgg la, sëñ bi nekkul ci ay diggantey feggu. Ñun nag newuñ kenn bul jàngi.
Déedéet.
Sàggane wuñ njàng. Sëñ Tuubaa nee na ku la teree xamlu mooy xalifa iblis ci kaw suuf. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul lainul mujrimi. Am na feneen fu mu wax ni Wa nahyuhu ila dalali yantami. Sëñ Tuubaa dafa digle njàng. Wax ni bu ngeen ragalee gàcce ca Tazawudu Subaan sax daf ni yaa ayyuha subaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal. Su ngeen ragalee gàcce na ngeen xam lu ji door a jëf. Sëñ Tuubaa dafa cautionné njàng. Waaye lim yor moo ëpp njàng.
Waaw.
Li mu daan def ci mag ñi du am njàng. Mag ñi am na ci ñoo xamante si ni dañoo ñëw, am na mag mu ko mës a bind lettre bu doomam jébbalu woon Sëñ Tuubaa. Bi mu bindee lettre Sëñ Tuubaa dañu ko aw xaraf du ko fa dolli koo de, xaw ma loo téye sama doom ji, waaye aw xaraf du ko fa dolli ko, ndax lépp lu ñuy xam ci feggu xam naa ko te xamal naa ko ko. Sëñ Tuubaa ci xaal la jaar mag ñi, jaaru leen ci njàng, ñëpp a ëndaale njàng. Mag ñi bi ñuy ñëw kenn rawu leen. Cheikh Ibra Fall moo taalif Jazbul Murid. Mag ñi kenn rawu leen woon. Sëñ Tuubaa jaaru leen ci ay këyit, ci xaal la leen yóbboo ci Yàlla. Sëñ Tuubaa Yàlla la doon def ci mag ñi, waaye du xam-xam kese. Moo tax Moo tax rabbi asxaabaka bil himmati, dëgg la.
Dëgg la.
Moo tax Cheikh Ibra Fall waxoon ko ni fóore du doon murit saadex, waaye ca déwén sa ba kooka ñëwee waxaat la mu waxoon, dañu dënn ba yàgg ni ko adoom boo demee nel diw na bàyyi Yàlla. Ndongo ba ni bëri taxaw ni ko ah sëñ bi bàyyi Yàlla. Maam Cheikh ni ko ah mbaadu da nga koo jàppoon? Mu ni ko ah kay, moo tax ma nekk kër diw moomu yónni ma fii di fa wut ngërëmam. Mu ni ko bi nga ko jàppee ana foo ko téye? Mu tega témbe. Mu ni ko loo jàpp xamoo foo ko téye, bu lay rëcc doo ko yëg de.
Déedéet.
Demal ne ko mu bàyyi Yàlla, bàyyi boppam, bàyyi bokkam, jàpp sëñ Bamba.
Maa la ko wax.
Salaamaaleykum.
Lii nga wax de, barki démb sëñ Jili moom Cheikh Moustapha Fallilou, sëñ Jili bi mu ko seetaanee. Waaw, sëñ Jili, xam nga sëñ Jili Sëñ Jili ak sëñ Moustapha Laaj Ba, xam nga ñoom ci ñu plafonné.
ci maa ngi koy ziyaara bu baax. Kaw lañ sëñ Moustapha
Sëñ Sidi nee, sëñ Jili nee na ma lii ma dégg sëñ Saliou nettali ko maa, mu ne loolu mooy pas-pas. Mu ne foofu la ñu war a nekk noonu. Xam nga li nga wax léegi rek ngir def ci benn kii bu gàtt pour ñu mën a dem, ngir mën a yeewi sëñ Saliou.
Taxawal nag, maa ngi nuyu sëñ Jilim, sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw, sëñ Jili.
Kóllëre daa am solo. Te sama baay Alaaji Fallu Mbàkke ko woo ba mu ñëw. Mu woo sëñ Modou Bousso Dieng ba mu ñëw. Ak ku ñuy wax Baye Cheikh Ñang. Sama baay nee na booba sëñ Fallu xam na ni bu nekkatul ci kaw suuf dootuma topp góor. Sama baay nee na mu woo ma ba ma ñëw. Ma ñëw. Baye Cheikh Ñang mook sama baay benn lan woon. Tey jii rek am na doomam joo xam ni sama kër laa ko bàyyi bi may génn di dem ngaay. Ñun ñëpp ñoo bokk bàyyi ndax suñ ñaari waajur yi niñ meloon. Nee na Baye Cheikh Ñang toog, sama baay toog. Li may lay wax ni sama baay nett na ma ko, Baye Cheikh Ñang nett na ma ko gannaaw bu sama baay wàccee liggéey. Nee na sëñ Fallu di ko xool ba mu yàgg mu woo sama baay ñetti yoon. Ñetti yoon la ko woo. Mu ne ko Moustapha Mbacké mi ab xeesaay képp laa ko ëppale. Sama waajur yi ma jur.
Waaw.
Xam ne maa ngi am caatam. Doo woon gone nag. 11 la gën a jamono. Def na fi 16 ans sëñ Touba door fee bàyyi ko. Sama waajur. Nee na sëñ Fallu ko woo ñetti yoon mu wuyu. Mu ne ko Moustapha Mbacké mii ab xeesaay képp laa ko ëppale. Ndax nee na booba sëñ Fallu xam na ni bu fi jógee dootuma nangoo topp ci ginnaaw kenn. Nee na nii la ma booleeg sëñ Modou Bousso Dieng moo waral ma jébbaluwaat. Gannaaw sëñ Fallu. Xam nga dafa am yoo xam ni sens la. Mag ña dañoo gis ku ñoo xam ni dañoo gis koo xam ni ku ko gis dootoo gëm góor. Sëñ Tuubaa noonu la mbiram demoon. Boo gisee départ sëñ Modou Moustapha am ñu doon déng-déngi, ñooñu dañoo jàppoon ni ku ñu xool sax ëpp na ci ñoom. Xoolaat góor naan ko jox na la suñu bopp ëpp na ci ñoom. Waaw, boo gisee Cheikh Moustapha départ bi xawoon na mel ni ñenn mag ñi dañoo toog. Déedéet, bañuñ sëñ Tuubaa te xam nañ ko. Bañuñ Cheikh Moustapha, xam nañ ni sëñ Tuubaa way juram. Waaye ki ñu xooloon lañ jàpp ni góor dootu fi ne gu mel ni moom.
Dëgg la.
Dégg nga maam Thierno sax bi muy defaree kër gi, dégg nga ni mu waxee. Dañu sëñ Manumbe defal na nga de wute ji ko fa nga ko daa wute ji, sotti si ko fi nga ko daa sotti si. Boo fi fekkul kookaat nga sotti ko fi. Dégg nga la mu wax Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim tamit. Wax sa wax ko sëñ Fallu Mbakke. Sëñ Touba mooy koo xam ne ku ko gis dootoo gis keneen, doomam yi tamit ku leen gis dootoo gis ku fees sa bët. Loolu tax sëñ Fallu waxeek noonu sama waajur wa. Dégg nga maam Thierno dañu leen sëñ Fallu Mbakke, Mouhamadou Fadilu, yow ak say rak topp leen seen mag. Ñu ko ñun njaboot sëñ Mbàkke Mor Anta Sali kat xajuñ ci néeg te lu am topp suñu maganu ko may, topp leen seen mag, bu sunu mag gënee seen mag it seen mag gën sunu mag bàyyi.
Maa la ko wax rek.
Sëñ Daaru Musi. Sëñ Daaru Musi moo ko wax sëñ Fallu Mbàkke ak i rakam. Ko Mouhamadou Fadilu li muy wax ba toll ci sëñ Fallu. Dañ ko Mouhamadou Fadilu, yow ak Abdullahi ak Mouhamadul Basir ak Mouhamadou Lamine topp leen seen mag. Ndax booba ñoo fay ay mag. Topp leen seen mag.
Ñun doom, ñun njabootu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, xajuñu ci am néeg. Waaye lu nu am topp suñu maganu ko may. Mamadou Fadil, topp leen seen mag. Bu sunu mag gënee seen mag it, seen mag gën sunu mag bàyyi. Mooy dendale laa xulafaaw yi xaw naa araam. Cheikh Mouhamadou Moustapha yaaram du gam-gam lekk sagan yamu leen i bàyyi. Naa ni kuy woote xalifatu yaa ko gën. Ni sa baay ba moo gën seeni sëriñ, gën seeni baay. Salaamaaleykum, dañ may xaar.
Jërëjëf sëñ Saliou Samb. Léegi nag sëñ Xaadim, dama bëgg bala nga.